Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, jiital suñu nuyoo kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Ca noonu rek lañ cay ziaree ñu nekk ci hôpital yi, ñaanal leen bu baax Yàlla mi màgg fëgg seen bopp bañ mën a dellu seen ay njaboot. Noonu lañ cay ñaanalee rek ñi caabi féete ginnaaw, yal na leen Yàlla jëlee fa ñu nekk, delloo leen ci seen ay njaboot, ñaanal leen rek ñu bañ fa delloo. Di ziar nag les téléspectateurs Hero TV, héros de la jeunesse. Tey nag ñu ñëwoon rek seet si suñu sëriñ bii di Mame Balla Mbacké fii ci Yoff Layène, fekk si ko fii nag ci place am bii di Daaru Salaam Mobile, bëgg a waxtaan ak moom rek ci lu muy jaay. Kon ñu dem. Comme ni ma leen ko waxee woon rek, ñoo ngi fii ci Yoff Layène seet si Mame Balla Mbacké, ñu bàyyi ko mu nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi leen di nuyu yéen ñi seetaan yëpp ci seen site bi di Hero TV, di nuyu soxna si Amina ak mboolem ñi seetaan fu ñu mën a nekk ci àdduna bi rek. Ñu leen nuyu yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm. Kenn ku nekk fu ñu nekk ci yéen def seen ànd ak Amina ci waxtaan, incha Allah.
Waaye ñu gis Mame Balla Mbacké nekk doomu soxna, ñu gis ko mu ibbi bërëbu liggéeyukaayam di liggéey, mu nekk lu raar. Ñu bëggoon xam sëñ bi loolu nan la demee.
Nga jërëjëf soxna Amina, laaj bi am na solo, macha Allah. Waaye loolu xam ne ku mel ni yow mën nga ko tuddee raar, waaye du raar. Ku xam cosaanul murit, xam yoonu murit, xam ne yoon la wax na ci ñaar rek la tënku, muy liggéey ak jaamu Yàlla, muy ñu koy alxibaadatu wal xidma, muy jaamu Yàlla ak liggéey. Loolu ku xam yoonu murit xam ne tey bu ñuy wax doole ñu am ci àdduna bi, loolu moo leen ko may. Xañ na nag liggéey bu ñu ko waxee mën naa doon anam bu ne. Bu ñu nekk yor daanam toog di jàngale mi ngi liggéey, kii bay mi ngi liggéey, kii sàmm ay ginaar mi ngi liggéey, waaye kii commerce it mi ngi ci biir liggéey bi. Yàlla def ni ñun loolu mas a nekk suñu bëgg-bëgg bi ñu ginnaaw bi ñu jaaree fi doomu soxna war a jaar lépp, jàng alxuraan ba mokkal ko, jàng xam-xam ba nga xam ne amul lenn lu ñuy laajte suñu diine. Tey jaar fi nga xam ne fa leen doomi soxna yëpp yi jaar. Tey nag bi nga xam ne pare nañ ci loolu lépp, ñu xool la nga xam ne moom la ñu Yàlla xiir, muy xëy di liggéey, di mënal sa bopp ngir yor sa bopp ëllëg, ngir yor say doom, ngir defar sa ëllëg. Moo tax tey ñu dugg ci liggéey bi, donte liggéey yi bari na, waaye tey ci lii lañu Yàlla xiir, ndax kenn ku ne ak li la Yàlla tànnal. Tey mën naa ne tey liggéey bi dañ koy gisee noonu rek, dañuy jàpp ne mbir la mu ñu suñu borom tànnal, waaye jëmmi liggéey moom dafa ne yàgg a nekk ci ñun, ci suñu deret depuis ñu nekk xale, suñu gëm-gëm loolu ma sa doon. Moo tax tey bi ñu demee ba nga pareem njàng, ñu xool lañu am ko alal ak néew, ñu commencé ko ci ay bitik di si jéem a yaxantu lu ñu am lu ne yor suñu bopp. Te liggéey sëñ bi mooy li nga xam ne koo dégg ñu koy wax ci yoonu murid tey mën naa ne jaar nañu. Masalan su ma jëlee tey sëñ Mandumbe Xabaar rek, dana doy sëkk delluwaay. Tey bi ñuy liggéey liggéey jumaa ji, nga xam ne ñi fi nekkoon ci ay nit di si sànce bi kenn xamu nu mu toll, ay junni junni nit lañ. Te tey sëñ Mandumbe moo leen dundal, te nam leen doon dundalee dafa demoon Mali di liggéey, lam fay am ci àddi moom loolu yónnee Sénégal fii, nga xam ne mboolem ñu nekkoon sànce Tuubaa yi ci lañ doon dundee. Buñ ci jëlee tey sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne doomu sëñ Tuubaa la, kenn mënu ko gën a jege sëñ Tuubaa ndax doomu sëñ Tuubaa la. Nga xam ne tey bi mu toogee xalifa la bàyyi liggéey, ba bi mu toog xalifa ci liggéey la jóge. Tey mën nañoo sëriñ sëñ Tuubaa yi mën nañ cee tànn yu bare bari ñoo xam ne xañ na waxtu bi mën nañu ko bay may, waaye ci liggéey lañ nekk. Mooy li ma la wax rek, kenn ku ne ak na ngay liggéey nag. Ñii ñi ngi si àll bay bay, ñii ñu ngi ci oto yi di transport, ñii ñu ngi ci leneen, ñii ñu ngi moodu moodu. Waaye nag wax dëgg ci Yàlla bari ay jàmbaar lool. Moo tax nag ñun ñu fas yéene bokk ci ñi nga xam ne dañuy mënal seen bopp, fas yéene am dimbali ay nit, fas yéene am dimbali taalibe bi, fas yéene amal suñu bopp loo xam ne suñu xel ak suñu doole ci lay jóge. Loolu daal suñ bi mën naa la ko tënkal ci suñu jaar-jaar. Loolu moo ñu ci dugal ba tax tey ñu nekk ci waar wi comme ni ko ñëpp yi defee. Lépp lu waar wi laaj dinañ ko def, lépp liggéey laaj daal danañ ko def ci lu dul ñu si am benn jafe-jafe wala yooyu. Nga xam ne ay nit lañ, doomu aadama lañ. Buñ joxee exemple rek ci ngën gi mbindeef yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku fi mu jaar ñun mënuñ faa jaar ci ay jafe-jafe ci liggéey ngir bëgg lu mu yore boppam. Ba tey mën nañ daal bu ñuy wax liggéey dëgg dëgg dëgg, ci moom lañ koy roy. Boo déggee ñu naan commerce daa barkeel, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu ko def moo tax ñuy wax loolu. Moo tax tey ku bëgg a am leen loo xam ne da nga ko bëgg not sa bopp ba yaakaar ne yaay kii waroo liggéey, boo xoolee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nga xam ne yow ku war a liggéey nga, ndax kooku mooy gën gi mbindeef te dafa doon liggéey.
Di sàmm, di bay, di lépp loo xam ne nii yàlla as gor da ko mën na koo def ngir suturaal boppam. Yonent bi sallam jaar na ci. Waaw, loolu daal doy na sëkk delluwaay.
Waaye ñu gis ne ci wàllum électronique ngay yëngu, ñu gis say bagage, ñu bëggoon xam rek bagage yi fan nga koy jëndee ak ban qualité la.
Waaw, bagage yi de, soxna Amina, ni nga ko waxee rek, bagage moom bagage qualité la. Ñun moom ci électronique lañ yëngu. Mboolem matériel électronique dañ koy jaay. Tey boo xoolee ci wàllu télévision, rajo, portable, téléphone Samsung, marque yëpp, ñu koy iPhone yëpp dañ koy jaay fii. Niñ koy defee nag mooy comme ni ko jaaykat yu bari defee, dañuy dugg Dakar tey, bitik qualité yi nga xam ne ñoo fa nekk, ñu liggéey ak ñoom. Saa yu soxla marchandise, samedi, dimanche, fa la ñu dem jënd ko fa. Bu ñëwee teg jaay, lu ñu jaay ci seen bi, bu ñu demee jëndiwaat foofu. Wala bu ñu commandé loo xam ne nii foofu lañ ko war a jëlee, ñu dem jëlee ko Dakar wala Colobane, ci bitik yi nga xam ne marchandise yu baax la ñuy jaay. Wax dëgg Yàlla, ñoom ñuy liggéey di payaat. Noonu rek lay demee. Bu ñu ñëwee nag, exposé ko, teg di ko jaay comme ni ko ñëpp defee rek.
Bi loolu am na solo. Kon nag ku bëgg bagage bu baax rek, ñëwal fii ci Yoff Layène, ci place Mame Balla Mbacké, ñu koy naan Daaru Salaam Mobile. Boo fi ñëwee rek, lépp loo bëgg ci électronique dina la ko jaay, incha Allah. Mbacké, ñu gis ni que rek en tant que doomu sëriñ bi nga doon dugg ci wàllum commerce, te ku ne xam na ne milieu bi dafa garaaw, nan ngay gérer sa yenn clients yi nga xamante ne dañoo doy waar ak jigéen ñi, noo koy dundee?
Waaw, loolu xanaa niñ koy dundee mënta weesu lu dul rek la ñu jàng ca daara ja ak la yar bi ñu def ci ñun. Ndax yaakaar naa ku dem ba opté toog di jaay, war ngaa sóoraal ne ku ne lay dikkal, te ku ñëw ak ay jikkoom. Damaa jël la toog di jaay sax, waaye nit booy circulé, nga génn sa dëkk dem beneen dëkk, loolu war nga ko bàyyi sax, bàyyi xel. Maanaam xam ne ku ne ngay jëflanteel. Nit ñi nag bokkuñ. Ni ñu wutee ci bind, wute ci taay, wute ci lépp, noonu lañu wute ay jikko, noonu lañu wute ay xalaat. Philosophie bokkul quoi. Loolu moom moo war a jiitu ci nit ki lu mën a doon. Te ñun ay doomu daal la ñoo xam ne yar nañu, tëj nañ suñu xol 100% ba nga xam ne dara mënut a jaaxal. Kon loolu noonu rek lañ koy gérer. Ku ñëw ñu xam ne jikko yi mu indi loolu mooy jikkoom, ñu comprendre ko jax. Ndax tey mun nit mënut a ab jikkoom tey ñëw tey nga bëgg koo yar tey mënut a nekk. Nit liñ def si moom rek mooy nekk ci moom. Kooku da ngay xam ne kon lii moo nekk ci moom, naa ko jéem a fekk ci ni mu mel, ba fexe ba jëflante ak moom te dara du ñaaw. Noonu lañ koy gérer. Te xam ne nit matul d'abord, nit day juum. Boo ñëwee, jaay ak jënd moo ñu boole. Dañuy yem ci jaay ak jënd. Buñ jógee fii nag dem feneen suñ dëkk, la ñuy dund ci wàllu doomu soxna ñu da ko dund. Te njaay mi tey yàqulu ñu dara ci liñ doon. Boo xoolee tey bu ñu xëysee, buñ defu dara, ñu ngi suñu téere fi la ñuy nekk jàng. Bu kilaa ñëwee ñu teg jaay ko. Su dee ñu nekk si bañ naa ne sax si jaamu Yàlla gën a war gi war ci doomu soxna dëgg-dëgg, xañ na boobu liggéey bi da ko yokk. Dañu ci gën a yomb, da ko gën a yombal ci pour man sama gis-gis noonu la, parce que doo am jotu garam place, doo am def yu bari, da nga koy moytu. Boo xëyee sa liggéey nga yem, bu wàcc jotee nga wàcc ñu tëddi. Ñaari programme yi ci nga nekkee, boo amee soxla dem doxi ko.
Mosoo cee am benn problème ak benn client?
Problème ak client, su ñu ko waxee mënut a ñàkk, loolu du problème. Maanaam am na loo xam ne boo ko defee nit ki mën na ko tudd problème, waaye du doon problème, parce que nit ki électronique moo doy waar. Xëy na te commerce yi neexut a man, neexut a, waxoon naa la ko, neexut a xam. Commerce yi ñu bari ñu ngi ciy nekk dafa ne maîtriser nañ ko, waaye maîtriser wuñ ko. Maanaam boo toogee yenn mag ñi yàgg commerce, dañ naan la commerce dëgg-dëgg bala nga ko maîtriser di nga ci def 12 ans. Kon boo ñëwee ñu jaale benn affaire tey jii, problème bi xanaa lii moo ci ëpp. Nga jaay benn téléphone wala yooyu, mu yóbbu ko dans ay 10 fan, ñëw ne téléphone bi lii bëgg nga jox ko benn téléphone. Xam nga loolu du mën a nekk. Ndax téléphone bi li nga mën moo koy jaay électronique, hygiène ko waa ji ba mu baax, nga jox ko mu dem. Mais mën naa génn fii daane ko sax, bu ñëwee di la wax dëgg bëgg nga jox ko benn téléphone, boobaa soo bañee rek problème koy tudde, fekk loolu problème maanaam da ngay téye bañ a gaañ sa bopp rek la. Fexe ba doo gaañ sa bopp, moom tamit du gaañ. Mais électronique moo nekk lu doy waar, mën ko jaay nit léegi lu cher, mu dem këram di yéeg ci escalier mu daanu. Bu ñëwee daana téléphone bi damaa dem nag mu fay. Su boobaa joxaat beneen, xam nga du xaw day xaw doy waar.
Day xaw a doy waar. Am na solo. Mame Balla, mu mel ni yegsi nañ suñ jeexintalu émission, ñu bàyyi la rek nga tàggatoo. Ma lay laaj nag loo ñuy wax ñun waa Hero ñu la seet si woon tey.
Waaw, baax na. Xam naa émission bi moom bëggoon nañ mu gën a yaatu, waaye comme waxtu weeg mais ñu ngi tàggatoo ak mbokk yëpp rek, di wax ne fii moom mooy kër Sëriñ Tuubaa daal. Lépp lu waay bëgg ci wàllu électronique daal am nañ ko ñun. Te it ku jëflante ñun jàpp nañ dañ ci defal ay xewal yu am solo. Yàlla dogal na suñu système liggéey danañ jaay sur place, mais dañuy libéré foo mën a nekk ci Dakar wala région yi. Boo ñu jokkoo ak yow, incha Allah loo bëgg ci électronique dinañ fexe ba nga jot ci. Li may wax waa Hero TV nag mooy di leen wax rek comme di leen ñaanal d'abord Suñ borom yokk seen télé bi ba ngeen am amuñ ko ni nga ko bëggee wala nu kaw seen jot sax.
Amiin.
Ñaare ba ngeen góorgóor rek te xam ne wàllum liggéey ak lu ma doon, gëm sa bopp lay laaj. Gëm sa bopp, loo li ma la waxoon rek, boo jàppee ne lii mënut a nekk, du nekk. Waaye lépp loo jàpp ne mën naa nekk ak lu mu difficile difficile rek, boo ca demee, suñ borom dimbal la ja. Li am solo rek mooy lépp loo bëgg, bu toog di ko wax rek, na nga ko xalaat, nga jug. Boo ko xalaatee ba rek nga jug doxee ko. Boo ko doxee, nga fexe ba loolu am. Soo amee pare, nga saytu ko ba noo koy téye ba benn gàllankoor bañ ca am. Lii mooy doxal mbir mu maa doon, lii moo ko jëmale kanam.
Bëggoon nañ tam nga joxe waale sa numéro pour képp ku bëgg si bagage yi rek.
Sama numéro Sama numéro mooy 77 rek 169 60 74.
woo la.
Numéro boobu daal mooy ko numéro bi nga xam ne moom jamono jëne ku ma ci woo jot ma ci. Mooy numéro place bi.
Mbaamtu waatal sa numéro.
77 169 60 74. Loolu mooy numéro Sëñ Balla Mbacke. Ngeen gën a góorgóor rek te xam ne liggéey daal maa doon. Xool leen lam laaj ngeen defe ko noonu yi. Loolu rek mooy am solo. Muy journaliste beeg, muy commerçant beeg, muy ki nekk ci entreprise bi yëpp. Xoolal liggéey bi laaj nga def ko, bañ a tricher. Tricher Yàlla moom bëgg, Yàlla bëgg ko. Te suñu borom daa bëgg kuy sabablu, di jug di ngir am. Mais joxe wut moom jaamu wut la am, mais joxe Yàllaa koy def. Loolu moom mooy li mat a bàyyi xel. Yàlla nañu Yàlla gisalawaat te Yàlla defal ñu jàmm ñëpp.
Amiin.
Jàmm. Jërë ngeen jëf. Kontaan nañ ci ñëw si daan yëpp.
Jërëjëf Mame Balla.
Jaajëf.
Comme ni ma leen ko waxee woon rek, yegsi nañ suñu jeexintalu émission. Nii rek lay demee ak Hero TV. Nee naa la Hero TV, lépp loo bëgg a xam, lépp loo bëgg, lépp loo bëgg a gis, danga ñuy daal di xaar rek, di nga décortiquer ba mu neex. Ah, waaye nag képp ku bëgg rek suñu numéro pour ñu ñëw ba sa place waxtaan ak yow, waneel la say bagage, danga ñuy woo ci numéro bii di 77 844 15 00, 77 844 15 00. Boo ñu ci woowee rek, ñu fekk la ba fa nga nekk, waxtaan ak yow ba mu neex. Waa tey nag damay remercier rek Ndeye Fatou mi jaar sama maquillage, ah, remercier Khadija, ma copine chérie, mu jaar sama jàllaabe. Ah, instant yi maa ngi jongama ba yàqu. Ñoom nag boo bëggee rek ñu defaral sa kanam, nga def sa jàllaabe bu ne mu, dangay dem ba Daaru Salaam. Waaw, boo demee Daaru Salaam nañ la defaral ba mu baax. Maa ngi nag gërëm sama yaay, di ko nuyu bu baax, naan kan maman je t'aime énormément. Nuyu ñoom mat leen fay di du, ah, kulim jum daal wala doo matal. Waa Daaru Salaam yëpp maa ngi leen di nuyu. Maam Jaara Séeri Seydou Sow, yéen ñëpp daal nuyu naa leen bu baax a baax a baax a baax. Fàttewu ma Nogoy chéri Mor, ma copine chérie, sama mag jooju di ndaak, ah, chéri Tidiane Sarr, yéen ñëpp daal maa ngi leen di nuyu. Zahra, yéen ñëpp, Marème, bàyyiwuma kenn, yéen ñëpp ziyaar naa leen. À plus pour beneen émission, incha Allah.